Serigne Mbacké Sylla moo nekkoon ganu La Solution. La Solution di émission bi am mardi bu jot, di muy Alaaji Mbacké Sylla ak Chouaïbou Baye Assane Mesre. Am na ay tontu yu mu jubal ci ñiy wax naan dafa dugg assemblée rek bàyyi waxi góor jigéen. Ñu dellusiwaat.
Man bëggumaa doon man sama bopp ma doon sujet bi, parce que kon day mel ne seytaane day am ndam. Waaye ak ngóor jigéen ci boppam moo war a doon sujet bi. Xam nga jóg na yow da ngay xeex ak ngóor jigéen, waaye yow temps bi nga am ci antenne bi war a wax ci ak ngóor jigéen ak wax nuñ ko criminaliser, sa moroomum jullit ngay bëgg wane ne kooku moom moo baaxut, kooku la ñu war a bàyyi, kooku moo bon, kooku moo soppeeku léegi. Yow xam naa bu góor jigéen deux un, yow yaay deux.
Waaw.
Parce que góor jigéen day def bàkkaar bu yem ci moom. Yow na sa làmmiñ wi nga fas yéene gor ñu set wecc, nga yàq leen ba ñëpp jàppe leen ñu bon. Dafa am koo xam ne bi mu amee temps d'antenne moom li yéene mooy mu fexe ba soin bu kenn dootu ko maanaam nawati, kenn dootu ko bëggati. Léegi bu réussir loolu, seytaane la doon liggéeyal. Parce que seytaane mooy koo xam ne bu sañoon kenn du baax, bu sañoon ñiy baax baax lu mu découragé leen bañ bon.
Kon kooku ci mission seytaane la.
Mission seytaane la. Man benn numéro téléphone laa am, te ñi doon wax ñu ci bari ci ñoom mën nañ maa jot, mën nañ maa laaj, mën nañoo waxtaan ak man ci yëf yi te umpale wuñ ma. Loolu nekku doon problème. Damaa toog ba mu yàgg ma ne xam naa bu fekkente ne am na daal lenn lu ma def man loo xamante ne kon moom la ñu war a wax ni kii lii waru ko woon a def, mooy nangu ñu woo la Assemblée nationale ne la kaay nekk conseil technique, ñu lay laaj ci wàllu diine. Ma ne loolu de bu fekkee ab donga wala jullit wala nit ku baax bu ñu wooyee nit wax ko loolu, da koo war a yërëm ci ne ko nattu nañ la, aw sas la ci yow, góorgóorlul, man dinaa la ci jàppale. Ñun ñëpp mënuñu faa dem kat, waaye menn yow boo fa demee kon yóbbaale nga ñu ñun ñëpp. Man loolu laa doon wax. Ñeneen ñi ciy wax ñëpp nag amu ci kenn koo xam ne insha Allahu taala danaa tudd saw tur ci média teg ci kàddu gu safaanu bu soobee Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla mu dimbali ma ba lépp lu ñu wax ma man koo muñ, man koo sëgg mu jàll ba du ma leen tudd wax ci ñoom safaan ba. Waaye li may wax mooy sàmm jikko yi soin bu ak kuréel la bàyyi sam goo xamante ne dafa taxaw. Ñi ca gën a fës ci jamono yi ndaje mi doon am di sëñ Babacar Mbuub, sëñ Adama Mbuub, Oustaz Makhtar Sarr, imam Babacar Sylla ak ay boroomi xam-xam yu bëri ak i gor yoo xam ne ñoo ko séq. Léegi am na ñu génn ci télé bi ñoo xamante ne dañoo ak ci internet bi ñoo xam ne dañoo wax ne ñii ay góor jigéen lañ. Góor jigéen lañ leen tuumaal, ay góor jigéen lañu, ñu feeñ ci réew mi, nit ñi jóg di ci wax. Plateau yi nga xam ne moom laa am te di ci def ay émission, ya ma ca war a ñaawlu, ñaawlu naa ko fa. Ñi ma ci war a waxal ci ay wax, wax naa ko fa. Li ma ci war a metti, metti lu naa ko. Gis nga Souhaïbou, du président Ousmane Sonko, du président Diomaye Faye, du président El Malick Ndiaye, wala kenn ci àdduna koo xamante ne nii dana fees bëtub ab jullit ne ñoom, ndax ñoom ay jullit ak xan laa xam ci ñoom, ñu donc ñu bëgg lu baax ba tax nit ki di logg-loggal ci mbirum diineem wala loo xam ne day jaay diineem di ko jënde ak lëndëm. Su fekkee ci wàllu politique, man awma carte membre parti. Bu fekkee nag ci cofeelu politique, su ma sañoon président Diomaye Faye dina am ndam, su ma sañoon Ousmane Sonko dana am ndam ci procès bi ñoom.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Kon loolu mooy kàddu yi ñu seqoon ak moom démb daal, muy loo xam ne leeral na ko ci wax ji. Amul carte membre benn parti, waaye daal bu sañoon ñii mu nekkal dinañ am ndam, ndax jàpp na ni doxeen wu jub bi nga xam ne moom la réew mi taamu daal ña nga ca. Tontu naat ñi nga xam ni ñoom daal ñooy teg yenn kàddu yi ci moom. Am nañu numéro am, waaye du teg kàddu gu ñaaw mukk ci ñoom, donte ni ñoom ñi ngi koy def.
Waaw, am na solo son bu xam nga nag am lu xew ci pénc mi, ñu xam ne war nga cee wax, ñu am sa numéro woo la ci pet, laaj la ni la lii ban taxawaay nga ci amee, nga daal ni waaw lii laa ci amee, affaire yooyu mu daal di jeex. Loolu day yomb. Il faut nga nekk ci ginnaaw plateau nga am, nga gis ni moo daan yor micro central bi, buñ nee góor jigéen maanaam subhanallah, allahu akbar, takbir, lu ne mu wax ko. Léegi nag gaa yi bëggaat nañu ñoom Karim ñi ak ñoom Imam Makhtar Gueye ak ñoom ñëpp, ñu ni moom it heure bi war nañoo organiser waat beneen doxu ñaxtu, moom mu def nañ daan def ba mu xam ne soppeekuwut. Waaw, léegi nag xaj na moom it ñi ko organiser woon organiser waatu guñ. Mais nag ginnaaw ñoom bu ñu organiser woon, ñoom Mame Makhtar Gueye bu ñu ko woowee nee na moom mën naa ñëw mu jël micro. Nañ organiser ñoom Karim, nañ organiser meeting bu mag, ñu woo ko ni ko kaa jëlal ñu micro central bi ñu wax si mbiru góor jigéen ñi ba xam dana nangoom déet.
Maanaam
Ñu organiser benn meeting bu mag bu toll ne ba fi waaj.
Waaw, mais loolu ngay wax noonu Assane kay tontu na la ko ci biir.
Waaw, dama ne léegi nañ ko woo ñoom.
Déedéet, dama ni moom tontu na la ko li nga.
Waaw, léegi nañ ko def ñoom Mame Makhtar.
Ñu def
Nañu woote dajale 1 million personne. Après ñu woo ko ni ko kaay jël micro Ah déet, bee dafa bari woon rek, ñu def bu ëpp boobu.
Lu tax nga taamu ci 1 million personne?
Ginnaaw affaire yi jongante la léegi, kuréel yi.
Jongante.
Jongante la kay, jongante la de. Buñ ma woowut damay taxaw xëpp ci suuf. Ñu tax ñuy wooñee bañu ñëpp dañoo war a ñëw déposé ndoo, ñu recevoir ñëpp wax ak ñoom, sinon ñun ñu taxaw xeex. Loolu dong la joxe hélas.
Njogu.
Waaw.
Fii de nga toog keroog wax ni bu mu leen tont.
Waaye bu amee lu mu ci leeral na ko leeral. Defe naa ba mu ñëwee sax ci yoon woowu la jaar. Jaaru ci seeni tur daal, waaye am na nu mu waxee noo xam ne ku dégg dina xam ni ñii doon wax maanduwuñu, ndax am nañ numéro woowuñu ko, xamante nañu. Waaye daf mel daal delloowu leen bal ba ndax waxu leen lu ñaaw. Waaye wax na position fa mu féete.
Macha Allah.
Waaw.
Waa xam nga de, man de damay wax ni ku munta gisub jant kenn du ko séentuloo weer.
Ku mënta gisub jant.
Ku munta gisub jant kenn du la séentuloo weer. Naan la xoolal weer wi, te yow bu jant bi génnee doo ko gis. Ba noppi yow ñu ne ñu leen ci yow la ñu wékk ngir ngay xool weer wi. Loolu mës nga koo gis?
Déedéet.
Loolu mooy li am. Xam nga ñii ñoom Mbàkke Sylla ak waa Sàmm Jikko Yi dañoo gis góor jigéen ñi di ko xeex, di jaar ci action yi nga xam ni moom lañ jaar pour ne li lii dakk.
Waaw.
Mu am beneen kuréel goo xam ni ñoom ñi wër ñiy xeex góor jigéen la ñuy laajte ñii fu ñu ne. Ñoom gisuñu leen. Ñoom gisuñu ñiy xeex góor jigéen ñi.
Ouais.
Comprendre nga? Ba noppi ñoom nee na ñoom ñi ngi gis góor jigéen te gisuñu ñiy xeex góor jigéen ñi. Ak góor jigéen ni mu mën a làqoo, ñoom ñi ngi koy gis ñoom.
Waaw.
Mais gisuñu ñii nga xamante ne bii ñoom ñi ngi dem assemblée.
Dégg naa la.
Ñi ngi yóbbu ay projet de kii, ñi ngi lijjanti, ñi ngi xool fan la ñuy jaar pour yëf yi kii, ñoom gisuñu ñii.
Te mën nañoo gis góor jigéen.
Waaye ñoom ñi ngi gis góor jigéen ñi ñoom.
Te
Ah, ba noppi ne gisuñu ñii.
Wax nga dëgg de. Ana ñii te fekk yow yaa ngi.
Ana ñii, yow ñi ngay wax ne ana ñu.
Ñi ngi fi.
Ñoom ñi ngi def programme pour xeex ko. Parce que tey jii même bu fekkoonte ni bii tey góor jigéen dafa jaar fii, ngay naqarlu mbir mi pour xeex ko ba loolu dootul mën a am, ba ñuy manifester wu ci mbedd meeg yooyu dootul mën a am. Loolu yaa ngi ko mën a xeexee ca assemblée. Bu góor jigéen jaaroon fii nga jàpp ko dóor ko Assane, léegi yoon am lanteeg yow.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Maanaam boo ko bëggee xeex da nga koy jaar fa nga xam ni fa nga ko war a xeexee.
Fa nga war a jaar.
Effectivement.
Ñi clip bale ci folklore lañ nekk ak caaxaan. Maanaam boo seetee seen combat bi, coow li muy bari bari, ñiy xeex góor jigéen la ñuy gën a xeex ko góor jigéen.
Kon seetlu nga lool.
Waaw.
Waaw.
Ñoom ñiy xeex góor jigéen la ñu gën a xeex ko góor jigéen ñoom.
Dëgg la.
Waaw.
Ñoom loolu lañ bëgg mu jóge fi.
Ñoom saa yu ñu xëyee ci ñoom Mbàkke si la ñii la ñu nekk, mooy Mbàkke si la wax li Mbàkke ci ñoom Mbàkke si la rek, ñoom imaam kii ñooñu rek la ñuy wax ci ñoom wax ju ñaaw.
Ñoom ñoom dañuy dooleel góor jigéen ñi sax ñoom bu ñu xëyee.
Li Mbàkke si la wax tontu bu leer, ci ñoom rek la ñu nekk, fu ñu dem ci ñoom la ñu nekk di wax wax ju kii.
Te moom
Ñii ay politiciens lañ yoo xamante ni bii tey maanaam dañoo amoon lu ñu bëgg mu lajj.
daa am lu leen naqari.
Ñoom ay kuréelu politicien lañ. Yaa ngi dégg, ay politique rek lañ, ku ci nekk dafa am lu la naqari. Maanaam ñoom ñooñu ñëpp ku ci nekk tey dafa am sa mbirum bopp nga jël. Lu jóg ñu bëgg koo xeexee. Yaa ngi dégg, lu jóg ñu bëgg koo xeexee, amatuñu fu ñuy teg seen tànk. Léegi nag ñu ne nañ dal ci kaw ñii. Léegi nag prince ay iñaan day sax nekk ci mbir mi. Diw léegi biñ ko falee ba nëga ni léegi mooy kii, xam nga maanaam prince ay iñaan moo ci nekk quoi. Billaay dafa am nit ñoo xamante ni
Mais kii si wàllum diine la te ñi wax loolu ay nit diine lañ dañuy
Non, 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 ñan ñooy nitu diine?
Ñu waa kuréel googu doon wax.
Attention de, nitu diine prince ay naa la xamal leen de, man de ñii neen ñooy xeex góor jigéen ñii, ñi jiite réew mi laa gën a wóolu ci ñoom ci wàllu diine.
Ah.
Waaw, bu ñi jiite réew mi buñ taxawoon fële sàppe ne allahu akbar di jiite, ñee taxaw fee laay julli ji.
Ah, gisoo seen jëy yi ni mu kuppati ko.
Parce que waaye jëyu waaye may ma nga naa ma jëyu kuppati ko, xam nga yow fi mu toll nii nag danga may kuppati ko te saa yoo xëyee di wax say moroomu jullit di leen wax wax ju ñaaw nga ne jëbu kuppati ko.
Yow jëw kuppati gi démb waxoo moom sax kuppati gi dañu ko waxoon.
Xool ni ko jë ku mu neex nga xool ni sa jë.
Kuppati gi sax moo ñu waxoon.
Assane, gis nga pour nga nekkub jullit dafa am yoo xamante ni bi war naa ko rus soo wax jëmale la ko. Waaw, ay jullit dañuy wóolante, comprendre nga, rafetante njort.
Rafet njort.
Ah, mais yow wax ju ñaaw joo yëkkati jëmale ko ci ay nit ba noppi ne jullit nga.
Waay.
War nañu xoolaat jullit gi ban façon jullit la.
Te waxtu jot nga sëgg.
Ah, nañu xoolaat jullit gi ban façon jullit la.
D'accord.
Li am solo mooy son bu ñun li ñu gis moom gis nañ ko. Gis nañ ñoo xamante ni bii wax nañ ñu fi yëf yi toll. Déglu naa Imam Babacar Sylla mu wax ni yóbbu nañ ko, teg nañ la ñuy xeex. Teg nañ ko ci loxol ña nga xam ne ñoom lañ ko teg, maanaam wax nañ étape boobu ñoom bañ fa tolleek nguur gi fi paase. Lañ leen waxoon, dañ ne leen jëlee leen fi seen lii. Yóbbu nañ ko fa, député yi jël nañ ko. Député yi nee nañ leen lii suñu yitte lañ koy def. Comprendre nga?
Te bi ñëwee dem dañ leen a jox kàddu.
Waaw.
Ñoom ñëpp wax nañu. Ba keneen
Wax nañ, def nañ li nga xam ne moom lañ war a def. Jël nañ li nga xamante ni bi mooy yëf ya. Nee nañ leen danañ ko jox ñi nga xamante ni bi ñooy seen kii ñu saytu ko. Parce que tamit lu loi la boo xamante ni war nañu xool sew-sew yeeg li nga xamante ni bi war na ci mën a kii ak yooyu ñu lool ko. Ñoom Imam Babacar Sylla nee na ñoom yooyu yëpp veillé nañ ci te woo nañ ñu am xam-xam ci mbir mi ngir ñu bindal leen yëf yi. Am nañ ci yaakaar. Jox nañ ko ñiñ ko war a jox. Yaa ngi dégg? Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy booy def dara, lii mooy résultat. Mais wër ci mbedd mi yor coow li, di tararari, te yow li ngay wax amoo, buñ la waxee foo ci toll amoo fenn foo ci toll.
musóoru di wax rek,
Ah, yow da ngay bàyyi fareen saay sabar ci sa buntu kër dem fële naan da ngay tasi beneen sabar, sabar ju am bës nga mën nga da nga koy tas te fekk yaa ngi romb ay sabar yu bari faale woo leen, mais caméra yi amuñu fa.
Wax nga dëgg de, yaa ngi romb ay sabar sa kër.
Ngay romb ay sabar ci mbedd mi du faale woo sabar yi, mais sabar yi la caméra yi nekk nga xamante ni publicité nañ sabar googoo la ñor. Dañoo sabar. Donc nañu delloo si xel yi quoi quand même.
D'accord.
En tout cas ñoom fi ñu nekk noonu, nit ñi gis nañ résultat bi. Defe naa ni bu fekkee ne góor jigéen rek la ñuy wax, xel war naa dal. Waaye nag bu fekkee ne nag da ngeen a jóg pour politique, dindi leen mbalaan mi, parce que mbuuroo nañ fi mbalaanu diine, mbuuroo fi mbalaan bëgg réew mi. Léegi nag ñu bëgg a jël nag beeco bu góor jigéen ñi muuroo ko. Loolu nag kan moo koy nangu?
Beeco bi la.
Quand même nañ bàyyi yenn yi quand même. Nañ bàyyi yenn yi quand même, nañ yenn yi rafet nag. Waaw, nañ bàyyi yenn yi nag, affaire yi dafa rafet quoi Assane.
Muy lan?
Billaay.
Lu wax?
Ah déet, li wax kay dégg ko Assane.
Mu niñ bëgg a muuroo.
Ah, nañ bàyyi yenn yi waay. Jóg jël diine ji ne diine nga nekk, bu suba nga ñëw ne man ci kii bi laa nekk, ginnaaw suba nga ne kii, léegi nag boo nga bëgg a làqatu fii naan mel ni yow góor jigéen dala. Bu nekkee ne xeexu góor jigéen ñor na la, ñee dem nañ ba assemblée nationale, demal assemblée àndal ca kuréel ga. Léegi lu tax nga bëgg a ber sa kuréel?
Baax na.
Ah, lu tax nga bëgg a ber sa kuréel? Yow léegi ñii ñi ngi jaar ci yoon wi nga xam ne foofu dong lañ ko mën a dindee. Yow ñu ne la mbedd mi tëli bi dong nga mën a jaar pour dem dëkk bee. Ah, sooy nga jaar na naan non, en tout cas ñun fële lañ jëm.
Danañ dem.
Jëmoo fa. Bu dee da ngaa bëgg a dem te yow fii nga bëgg a jëm, ñu ne la fii mooy fi nga xamante ni fii mooy yëf yi yu benn procédure, benn yoon bii la am. Assemblée nationale ñoo ko mën a voté. Am na ñoo xam ne ñi ngi wax ak ay député, yóbbu nañ projet de loi. Yow lii rek ngay xeex. Mais saa waay kañ wax dëgg fa Yàlla, bu dee nag da ngaa bëgg sa turu bopp wala leneen nga wax ne lii laa bëgg. Mais bul ko wax ne góor jigéen ngay xeex. Ñii xeex góor jigéen ñi ngi ci. Gis nañ fi ñu toll.
Waaw, vraiment.
Donc nag nañ bàyyi nag di jéem a yàq ay deru gor.
Macha Allah.
Quand même na rafet waaye.
Saa yi mer na de.
Mer na kay.
Non, dañuy caaxaan quoi, billaay.
Moo tax mu muur leen, muur leen beeju.
Non, Assane, dañuy caaxaan billaay.
Lii moom Assane ko daan wax moom.
Ah, dañuy caaxaan.
Man yooyu nekkuma si de.
Laqatu bàyyi leen day combat seen combat bu combat ñu xam ni lii la quoi. C'est que boo nee da ngay politique, da ngay xam ne damay politique. Yaa ngi dégg? Ñun làqatuwuñu fenn.
Waa ji sax est-ce que amuti kayit? Man leen du àllaaji du nite de.
Kookal la.
Saa Est-ce que amuti kayit?
Amul benn kayit. Amul benn kayit.
Barke Alxuraan lii du bu dul ay kayit moom war Lii
Non, mën naa ne kay.
Non, dañuy am Non, dafa am ñu dof ak ñuy dof doflu.
du lii Alaaji du nite de. Waaw, moom ci la jëm.
Waaw, dof doflu nag. Non, du man di dof. Dof doflu.
Non, lii moom nekkatul ak nite.
Maa ngi gis sama gars yi di ko tooñ di ko waar si Barthélémy Dias.
Non, Bart ak Khalifa ak Idriss Seck moom li mu leen yàq ci àddina.
Waaye loolu lépp day jeex, jeex na. Yàlla baax.
Mais moom sa fini de yàqu na de. Dellu si mën a
Na mën naa mënut a dëppaat.
Kii li mu wax.
Non, ngeer mi de bu ko doon naan saa bu xëyee naan sib kaas ngeer mi léegi mu dellu si de. Digal leen ko rek ngeer.